Bu fekkee da nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Du ma ñëwaat ci lool quoi. Maa ngi jégalu ah tonton Ceddo, parce que genre personnage yi moom bugguñu leen sax ci genre panel yi, surtout nga xamante ni am na ñu bëri ñu ñuy déglu. Man dama ko bëggoon laaj ci Lat Joor, parce que moom moo fi ni Lat Joor benn maam la bu méritant, Lat Joor héros national la, et cetera. Li may ñëw wax nii nag, ça m'engage moi-même. Voilà, damay wane ay sources. Lii nii benn livre la buy expliquer l'histoire du Kayor. Fii ñu ngi fi expliquer lan: les archives contiennent de nombreuses correspondances de Lat Dior relatives à ses esclaves. Sànq mu ngi persister di wax ni que Lat Dior ceddo la, du muslim. Loolu nangul naa ko ko. Léegi dama ko bëggoon laaj rek, te loolu mun naa ko laajaale Faal, parce que defe naa moom ak Faal ñoom ñoo far. Ndax Faal moom lii nii d'accord na ci Lat Joor, le fait que dafa doon dem di wuti ay esclaves pour jaay leen, jënd ci ay gannaay? Loolu rek laa la bëggoon laaj quoi, Fall, balaa may yeggali.
Nga ni Lat Joor ndax dafa doon
Dama ni Dama ni Lat Joor dama ni est-ce que d'accord nga ak ceddo yi, ah, jaayum esclavage bu ñu doon def fii nii ci dëkk bi, ndax loolu d'accord nga ci?
jëndee esclave? Jaay esclave.
Parce que yow da nga wax ni que yow ceddo nga.
Njaayum esclavage ci jamonoy maam yi ngay wax?
Ci ba ci lam jamono Lat Joor laa lay wax.
Jamono Lat Joor, si si, amoon na, man weddiwuma ko de.
Voilà, est-ce que d'accord nga ci Lat Joor ceddo boobu noonu ngeen bëgg moom, d'accord ngeen ci lu mu doon def ci esclavage?
Déedéet, def na loo xamante ni rafetul.
Voilà, donc est-ce que mun nañ wax que Lat Joor héros la ba léegi, selon yéen seen gis-gis, selon yéen seen paradigme? Parce que yow yaa fi ni esclavage amul benn moralité. Donc wax mu ndax ceddo yi, ndax loolu noonu loolu moralité bu baax la ci ceddoisme bi?
Waaw, xam nga loolu
Parce que attends, dafa naan da ngeen war a xam ni que esclavage ñëwul ak islam. Esclavage am ci suñu société yi. Voilà, loolu yow man ak yow yàgg neen débat ci quoi cas yooyu.
Loolu
Loolu duñ ci sax ñëwaat. Léegi dama bëgg laaj rek ndax yow loolu d'accord nga ci, waaw wala déet?
Xam nga loolu Waaw, da nga may may tuuti rek. Xam nga su ma la nee waaw wala déet, da ngay daal di fermer laaj bi, te nee naa d'accord ma ci.
Parce que dama war a développer, continuer quoi.
Déjà. Waaw, mais waaw, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Am na yeneen document yu may wone.
Waaw, xaaral rek, wax sa xalaat, bul yàkkamti. Xam nga man su ma la nee d'accord ma ci, Yow laaj bi nga may delloo mooy li tax d'accord ma ci, ma wax la lu tax d'accord ma ci. Après bu ñu dawee ba foofu nag, su bay demee tëj sama micro, bàyyi la nga àggale, nga yeggale. Mais boo ma laajee fermer laaj bi rek, day xaw a doy waar, parce que man bis bu nekk ñu dégg ma man leen bépp maam boo xamante ni daan na jàpp moroomu maam, parce que ay Sénégalais la ñoo doon jàppante seen biir, daan nañu xeex jàppante seen biir, te loolu am na lu ko waral. Yaa ngi dégg li ko indi, Sénégalais yëpp xam nañ ko, ndax Sénégalais bi xamul woon nu ñuy jaayee jaam, dañ koo jàngal njaayum jaam. Lu bon la, dañ ko koo jàngal lu bon. Loolu ñan ñoo ko jàngal?
C'est pas vrai, c'est pas vrai.
Ñaar ñi Aha kay, aha kay, c'est vrai.
C'est pas vrai.
Eh Kayta, Kayta, man ak man ak wax sa xalaat ñooy wax, s'il te plaît.
Waxal kan moo ko Non, mais da ngaa wax lu dul dëgg tamit nag, comme daam ñi déglu, foog mu corriger la. C'est pas vrai.
Kayta, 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 yow nee nga da ngaa commencé kii, nga ni wax sa xalaat, wax sa xalaat bi mu ñëwee mën la laaj. Léegi wax sa xalaat dafa wàcc.
Mais si sa biir rek si non, wax sa xalaat.
Waa Mais xaaral, waa mais
Mais xaaral, Fall, Fall.
Non mais Kayta, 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 boobu ba léegi yéen a ngi waxtaan te déggoo ma.
Non, Fall,
Déggoo non, defal nànk, non, non, defal nànk, non, defal nànk.
Mais Kayta, Kayta, bàyyi ko wax tuuti. Kayta, Kayta, bàyyi ko wax tuuti, après ñu dugal seen question.
Kayta, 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 non, non, du ma la bàyyi, waxuma ak yow Kayta.
Waaw Kayta, bàyyi ko wax, bàyyi ko wax tuuti, après ñu dugal seen question rek, comme ça rek ñoo xam ñuy déglu.
C'est pas comme ça. Boobu ba léegi yéen a ngi waxtaan seen biir, yaa ngi dégg. Waa ji yéen a ngi koy posé ay questions yoo xamante ne bari na ci yu bari bari yoo xamante ne moom naa cee dugg, du ma ci ni d'accord ma ci, mais defuma ko. Yaa ngi dégg, mënu may wax ak wax sa xalaat, yow nga tëll sa micro ne ma waxoo dëgg. Yaa ngi dégg, dama ne la wax sa xalaat mi ngi nii, yow tëjal sa micro, maa ngi wax sa xalaat ñooy wax.
Voilà.
Léegi damaa bëgg damaa bëgg léegi
Dafa quoi, maa ngi jégalu.
Ah, da ngay wut clim mu ndaw. Man noonu laa daan def. Xam nga, léegi li may wax, da ngay wàcc. Dama ni maam yi daawuñu jaay jaam parce que xamuñu nu ñuy jaayee jaam, kuñ ko doon jaay. Yaa ngi dégg? Bi ñu demee ba koy jaay, dafa am loo xamante ni ñoo xamante ni ñoo dugg si biir Sénégal indaale fa jikko jooju.
Waaw, léegi Même ma yeggali, même ma yeggali.
Yaa ngi dégg?
Man loolu fuñ ko jàngee ak affaire yooyu noonu soxaluma, parce que ñoom su doon seen xel
Ah, mais mi ngi noonu nag. Mi ngi noonu nag.
Su doon seen xel dañuy demee. Ah, dañuy xam ni que loolu du pratique bu baax, ñu teel ko bàyyi. Léegi tëjal sa micro.
Waaw, mais seen réer réeraange la woon rek.
Tëjal sa micro rek ma
Wax sa xalaat.
Man bañuma loolu.
Wax sa xalaat, wax sa xalaat.
Waaw.
Wax sa xalaat. C'est que man na xaw ma tax ngeen genre débat ngeen tàmm ko.
Waaye kii
Dootuma ko poser question sax.
Fall, xaaral. Fall, Laaju la. Fall, comme laaju la.
Bàyyi ma leeral rek.
Fall, xaaral. Fall, non, wax sa xalaat, wax sa xalaat.
Wax sa xalaat.
Leeralal ñëpp, wax sa xalaat yi. Foog nga wax ne waxul dëgg ba pare pour mu leer.
May leen ma tuuti, may leen ma kii Keita.
Waaw.
Keita, may ma tuuti.
Ma may la, waaw, d'accord, vas-y.
Damaa bëggoon na wax ne maanaam wax sa xalaat, bu fekkee dafa am ku koy wàccee, na ko bàyyi, dinaa ko utal titre foncier ci laay ci panel bi. Ñaareel bi mooy wax sa xalaat, sa téléphone boobu di surchauffé, dinaa jaay kenn ci sama jaamu ceddo yi, ma jëndal la téléphone bu bees, wala ñu dajale ceddo Sénégal yi ñu jaay leen, incha Allah, jëndal la ay téléphone. Continuer leen.
Ok, merci.
Wax sa xalaat, nga baal ma tuuti rek su fekkee mën naa nekk.
Ah, tonton acu ñorul.
Lion dafa mel ni dafa bëgg a wax ne njaayum jaam jikko bu ñu xamul woon la fii ci sunu réew mi. Bu fekkente ne moom ak ceddoom da koo yemale ci Sénégal képp, delloowu ko ba ci Égypte, ndax bu delloo Égypte moom xam ne lii mu wax dara du ci dëgg, parce que foofu moom yaakaar naa ne la pratique de l'esclavage yàgg na fa. Mais boo ñëwee ba ci sunu dëkk bii di Sénégal, déjà ci biir ay waxin ak ay kaf rek, sa doomu bàjjen sa jaam nga koy wax. Te moo boo xam ne amul pratique wala soxlawuñ ko ci benn culture, moo boobu du fa gaaw a feeñ. Te baatu jaam yàgg na ak nun yàgg boo xam ne kenn mënu laa wax kañ la. Nit ñi naka jekk dañoo ami jaam. Boo xoolee sax, au contraire, li muy wax bërki démboo njaay, ki ñu reyoon ci reyoon tubaab bi ci bureau bi ci 1904 fii ci Thiès. Mais boobu dañoo tere njaayum jaam. Tubaab yi ci boppam ñoo ko tere, mu jaay ay jaamam, ñu jàpp ko di ko fayloo 20 dërëm ak mu war a tëdd weeru kaso. Njaayum jaam bi fi tubaab yi ñëwee di ko fi def si, dañoo loolu c'est des faits historiques, c'est-à-dire loolu kenn mënu ko weddi. Tubaab yi bi ñu ñëwee dañoo joxe alal, ñu jox leen ay jaam. Booba daa fekk nit ñi ami jaam. Ñi ñu continuer woon après di jàpp, di leen takk, di leen indi, di leen jaay tubaab yi, booba fekk na nit ñi jaam yi leen lew jeex, ñuy dem di jàppi ay jaam. Wala nit yàgg na tukki, jóge ci dëkk dem dëkk, ñu jàpp ko fa jaam. La pratique de l'esclavage a toujours existé et c'est ça dans toutes les cultures du monde. Am na ay dominants ak ñoo xam ne dañ leen a dominer. Ba dans le monde animal sax am na ay lu ñuy wax les mâles dominants et cetera. Loolu dafa nekk loo xam ne c'est dans la nature sauvage de tous les êtres, que ça soit des êtres humains wala des êtres animaux. Loolu ku képp ku ko bëgg a weddi, jiiñ ko benn xeet, bàyyi beneen xeet, da ngay def li tubaab di wax malhonnêteté intellectuelle, te loolu mënul am sur des faits historiques. Njaayum jaam am na.
Mën naa laa laaj.
Waaw.
Mën naa laa laaj.
Waaw, balaa nga may laaj.
Léegi Ceddo, man li ma wax.
Nit da daan ñëw, da daan nekk géwél wala mu nekk koo xam ne maanaam daf la gane si, nekk sa xarit, nga may ko sa jaam. Boo déggee am na benn xisa bu kilifa gu mag di nettali ci li ñuy wax bokkuli cee Fatim. Dene buur ba dafa am xarit mu tudd cee Fatim, mu am ab fas mu tudd cee Fatim, mu am jaam mu tudd cee Fatim. Xarit bi ne ko: yow mënoo xarit, ndax boo nee cee Fatim ci kër gi am na fi aw fas, am na fi jaam, Mu fab fas wi ak jaam bi may ko. Looloo tax wolof di wax ne bokkuli ceefaatim, ndax ceefaatim yëpp bu ñu yemoon duñ jël ñaari ceefaatim yi may ko bii ceefaatim. Bismillah.
Voilà, donc.
Ok.
Boo paree itam ci Lat Joor ba léegi, balaa ngay laaj pour ramasser rek, Lat Joor jullit
Non, bàyyil kon wax sa xalaat pare, après ñu ñëw man ak yow, dégg nga?
Waaw.
Bàyyil ko ba pare, dégg nga?
Lat Joor saa xewar soxna Mbaye ko jur, ab jullit la. Saa xewar soxna Mbay medun saa xewar a ko jur, saa xewar Fatmaay baayam. Foofa la seen jaahiliya daggee, ndax saa xewar Fatma moo demoon ci Maxtaar Ndumbe Jóob tuubi. Ba mu tuubee yor ay soxnaam, jur ca ay doom, ñooñu mënuñoo ñàkk a doon ay jullit. Lat Joor ci ndey ak ci baay saa xewar Fatmaay maamam, ak itam Njàmme Jaxate mi nga xam ne moo jur ab sa mbuunun Jaxate, ab sa mbuunun Jaxate jur ndeyi Lat Joor. Lat Joor di jarbaatu sa kii nu mu tuddati, Xaadima Jaxate Kala lenqe. Képp ku la ne Lat Joor du jullit waxul dëgg. Lat Joor nag, Maba Jaxu Ba moo ko jox wirdu Tiijaan, waaye Lat Joor jullit la.
Exactement.
Maxtaar Ndumbe Jóob Kokki moo tuubaloon ki jur Lat Joor, muy Saaxewar Fatma.
Alhamdulillah.
Saaxewar jur Medun Saaxewar.
Alhamdulillah.
Mu jur Saaxewar Soxna Mbay, mu jur Lat Joor. Ab sa mbuunun Jaxate jur Ngoone Latir. Ab sa mbuunun Jaxate nag ak Xaadima Jaxate Kala ñoo bokk benn baay, seen baaya nga tudd Njàmme Jaxate. Lat Joor ci ndey ak ci baay doo am benn koñ boo ko jàddee bëgg koo def yéefar, ça n'existe pas. Lat Joor bërki démb Njaay képp la, bërki démboo Njaay la. Lat Joor moom du ku mën a réer.
Fall Ceddo, dégg nga loolu?
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, loolu moom Leer na nañaa.
Pour muy leer.
Muy ascendance wala descendance su Lat Joor moom amul sax débat, ñoom ñëpp ay jullit lañu. Xam nga léegi Lat Joor personnage bi particulièrement, ceddo yi ñooy jéem a xam nga bugg xëcc affaire yi seen biir. Te li nga wax nii dëgg la, te document bi da koy wax. Bu mu demee ci Maba Jaxu Ba, Maba Jaxu Ba daf ko yóbbu ci Tijaaniya, jëlewu ko ci ceddo yóbbu ko ci jullit de. Non, daf ko jëlee ci benn kii dafa nekkoon un xaadr. Defe naa document bi loolu lay wax sax, mu dem nekk benn tijaani à la fin. Léegi dama bëgg ñëw ci document bi, damay lire rek rapidement les parties intéressantes. Les archives contiennent de nombreuses correspondances de Lat Dior relatives à ses esclaves. Maanaam archives yi bëri na ay lettres Lat Dior yoo xamante ni ay waxu esclave am la ciy wax. Mu ni elle montre à quel point la structure sociale du Cayor dépendait d'une institution sans doute aussi ancienne que l'Afrique. Maanaam fii mu ngi wax ni que Kayor ci boppam, institution esclavage bu fa amoon moo gën a ancien sax que Afrique. Le grand problème, c'est celui des fugitifs. Maanaam dafa amoon ay esclaves yoo xamante ni français yi dañu bindoon benn loi boo xamante ni soo ñëwee ci yenn dëkk yi, ah, dañ lay libérer, dootoo am statut wu esclave. Léegi fii mu ni le Cayor aussi eut des nègres marrons. Dès 1869, les postes français signalent que Lat Dior veut ses captifs, qu'il envoie partout des gens les reprendre, qu'il les échange ensuite contre des armes et des chevaux. Donc fii texte bi mu ñuy wax ni que Lat Dior moom dafa doon dem captif yi nii, maanaam ay jaamam yu dowoon pour dem nekk ay hommes libres, dafa leen doon dàq ji, dem jàpp leen pour dem jaay leen contre lan? Ay armes ak ay fas. Ça rejoint sëñ Ceddo lu mu doon wax léegi nii. Fii nii damay lire benn dernier paragraphe. Fii mu ngi wax: il réclame en héritage des captifs fugitifs donnés en dot à l'une de ses femmes. Maanaam dafa joxoon ay jaam jabaram, mu dem pour récupérer ay jaam parce que jabaram boobu noonu daf ko bàyyi. Léegi lii nii, est-ce que c'est moral quoi? Parce que man, tonton Ceddo, je suis d'accord, Lat Dior c'est un musulman, mais avec ces Ceddo là qui sont en face de moi ñuy forcer, man loolu dama leen di koy may.
Y a pas de problème, débat boobu noonu mun naa ci d'accord lool ak ñoom. Léegi ñoom nañ ma wax ndax ceddoïsme bii nii nga xamante ni dafa amoon institution esclavage, ndax loolu c'est normal? Ba pare ñoom ñu bëgg ñu dellu ci lii. Ba pare chaque jour ñu ñëw fii di ko
Man naa
Léegi déet, xaaral, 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 wax sa xalaat.
kaas par rapport à
Lettre Lat Joor yi kan?
Non, xaaral ma terminer, xaaral, xaaral ma terminer, grand bi, xaaral ma terminer.
Waaw, boo paree wax ma Lat Joor kan la doon bind ay lettre am, ñan ñoo ko doon bindal ay lettre am?
Waaw, ok, d'accord, loolu mun naa la ko woon sax, duma sax sori. Ah, mu ngi ci document bi. Dama lay jox ñaari illustration rek yoo xamante ni en même temps dafay wane ni que Lat Joor jullit la woon. Voilà, gis nga lii nii, c'était le tampon de Lat Joor. Lat Joor moo tee woon tampon bi. Suñ ko bindalee lettre ba pare, moom mooy doo tampon bi. Tampon bi lan lañ ci bind? Lat Joor Damel du Kayoor. Fii lan lañu bind yow ci arab? Liiral ma arab bii nii ma xool ndax dégg nga Tuuti arab.
Damel.
Merci. Non, danga ko waroon bàyyi mu liir.
Xam nga ki mënul lire arabe.
Da ko waroon bàyyi mu
Oh, dama
Xam nga ne non attention ne man bokk ma waaj Man maa dàq lire arabe de, maa la dàq lire arabe de.
liir. Da ko waroon bàyyi mu liir. Xoolal. Fall Ceddo, man xoolal Fall Ceddo, man xoolal, argument yu may défendre yëpp, dama am ay source am.
Loolu fi tax mën naa koo jàng, da ngaa dox xanaa.
Man j'ai pas de problème. Xam nga, su dee da ngeen bëgg débat, da ngeen fi indi ay sources. Lat Joor
Yow xaaral, xaaral.
Wax sa xalaat.
Lat Joor dañ ko dafa doon bind ay lettres
Wax sa xalaat.
Dama la laaj.
à tout le monde.
Dama la laaj ñan ñoo doon bindal Lat Joor, ñan la?
Nga ni?
Lat Joor daawul bind.
Wax sa xalaat.
Bon, xoolal, dinaa ko seet.
Non, non, déglu.
Lat Joor non, xaaral, xaaral.
Xoolal, gis nga document bi.
Lion.
Ceddo, Ceddo, Ceddo.
Lion.
Yéen nag, xam nga yéen lii moo leen yàq.
Non.
Dama posé question.
Fall Fall, xaaral ma dégg ma. Xoolal, damay wanewaat benn document rek avancé. Loolu beneen question la. Dinaa ci ñëwaat parce que dégg naa la sànq.
Waa léegi kon yow question ma laaj Da nga ma cee tontu ba pare kon.
Attends, dafa nànk, dafa nànk, dégg naa la sànq nga ni Sénégal Waaw, dinaa la tontu parce que question boobu Depuis tey ci suba yaa ngi koy wax naan Sénégal amuñu woon bindkat, ah, fii ay géwël rek ñoo fi nekkoon di raconter histoire.
Waaw, boo paree nga tontu ma, dégg nga, wax ma Lat Joor ndax moo doon bind wala nga wax ma ñun ñoo ko doon bindal.
Léegi dama lay indil benn bindkat boo xamante ni mu ngi tudd Yoro Booli Jaw. Kooku noonu, Yoro Booli Jaw, moom tradition orale la bind, maanaam dafa dem ci ay géwël ñu wax ko tradition bi, mu bind ko ci ay livres.
Wax wax sa xalaat.
On appelle ça les cahiers de Yoro Booli Jaw. Loolu c'est la tradition orale.
Wax sa xalaat.
Léegi, oui, tonton.
Lion. Boo yow boo bëggee léeg-léeg yenn yi nga comprendre ko, man je sais que werante wu ñaar, dañuy waxtaan ci wàllu xam-xam, parce que comme c'est des faits historiques, la plupart di nga ko mën a delloowaat dans un contexte. Xamoon nga ne Xaadima Jaxate Kala nijaayu Lat Joor la? Xam nga, je viens tout de suite de te le dire, et c'est un lettré en arabe. Xamoon nga aussi que Maam Mor Anta Sali miy waajuru borom Tuuba aussi xaadi Lat Joor la woon. Maam Mor Anta Sali ak Xaadima Jaxate Kala étaient de la même génération. Aussi yaa ngi xalaat ne Sénégal Laisse-moi terminer, mon cher ami.
Xam nga xam nga Ceddo. Ceddo.
Yaa ngi xalaat ne Sénégal, nous sommes dans un contexte historique boo xam ne déjà l'islam ñëw na fa depuis le neuvième siècle.
Ok, vas-y.
Maxtaar Ndumbe Diop mii ma lay wax moo jàngal Maam Maaram Nahu. À partir du fait que les gens avaient appris la grammaire arabe, commencé woon nañu di comprendre langue bi, di ko bind. Te tubaab yi aussi, biñ ñëwee, dañu wut ay interprète, mooy li ngay dégg toujours ñu wax interprète, interprète. Nit ñi dañu commencé woon di mën di communiquer ak ñoom à travers les deux langues, muy l'arabe et le français. Boo bindoon lettre arabe yóbbu ko ci tubaab yi, tubaab yi Ndar la ñu nekkoon, et Ndar, c'était les sommités intellectuelles dans l'islam en cette période-là. Kon amul maanaam li ngay laaj, c'est tellement élémentaire à répondre parce que les langues sont répandues, les gens
Exactement.
Non, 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 non.
Xaaral.
Faut pas dire ça.
Fall Fall, may ma may ma may
J'ai dit sama question bi tontuwu leen ko, tontu leen sama question moo gën ngeen koy élémentaire ou Dama Wax leen ma Kan moo doon bind Lat Joor wala Lat Joor moo doon bind, wax leen ma ko.
Fall, Fall, s'il te plaît, may ma ma tontu la rapidement. ñu avancé.
La question est simple.
Lat Joor bindul woon, mais déggoo ma ne la amoon na ñaari xaadi ci wetam.
Léegi ñan ñoo ko doon bindal?
Mais maam Xaadi ma Jaxate Kala mi ma lay wax nii léegi, néew ma la nijaayam la woon, nekk xaadeem.
Ñan ñoo ko doon bindal?
Lat Joor amul woon problème ku ko bindal.
Ay marabu ñoo ko doon bindal.
Waxuma ay maamam de.
Ay marabu ñoo ko doon bindal ay lettre am. Ay marabu ñoo ko doon bindal Lat Joor. D'accord nañ ci loolu.
Mais c'était de l'arabe. Non, c'était des qadis. Un qadi, par interprétation très simple, c'était un ministre de la justice. Xam nga Lat Joor aussi, reconnaissons-le, Lat Joor ne maîtrisait pas l'islam. Pour buur yi dafa fekk yow Période bii ngay wax nii, déglu, période bii ngay wax nii dafa fekk buuru ceddo yi commencé di wut ay sëriñ yu ñuy dimbalikoo Ngir ñu mën leen a dimbali ci attey lislaam yi, parce que commencé nañu di bàyyi lu bari ci atte ceddo yi niñ daan defee yenn injustice yi.
Waaw, kon baax na, baax na.
Commencé nañ lu bari ñu ko ciy bàyyi, di jël yenn atte lislaam yi. Moo taxoon ñu jël yenn kilifa yi ci wàllu diine teg ko ci seen wet ngir ñu leen di dimbalil, te loolu xaraamul, alaaji.
Bon, léegi xaaral père, dam koy won preuve bi. Après moom na ma indil preuve ci lu muy wax. Fall Ceddo, s'il te plaît, soo ñëwulee ak ay preuve lii nii, bëggatuma la dégg fenn nga koy wax. Bon, léegi dama lay liiral fii nii. Gis nga document bi mu ngi tudd lan? Lat Dior, Damel du Kayor et l'islamisation des Wolof, maanaam wolof yi naka la ñu def ba nekk ay jullit. Donc document bi sax dañ ciy waxtaanee ndax Lat Joor ceddo la woon wala jullit la woon. Ñoom indi nañ thèse yu ci am yépp. Léegi man, par rapport ak sa question nga ñuy laaj depuis sànq kan moo doon bind, léegi dama lay liiral partie bi. Fii daf lay wax waxu les sources. Les sources peuvent être classées en trois catégories. Les publications sont rares. Histoire
Yaa ngi ci ban page? Yaa ngi ci ban page?
Defal nànk, defal nànk, defal nànk.
Non, mais yaa ngi ci ban page? Foofu laa nekk. Yaa ngi ci ban page?
Oh.
Mais wax ma ci page bi nga nekk. Voilà, c'est simple, allez.
Voilà, arrête de pleurer quoi. Attends, defal nànk rek ma lire, ma avancer, parce que dañuy bëgg traduire en même temps, comme que ñëpp dañu war a dégg lu ñuy wax. Il faut donc examiner les archives du gouvernement du Sénégal entre 1912 et 1916, pardon, du gouvernement du Sénégal à Dakar. Les cartons 13G 259, 260 et 261, notamment, renferment de précieux rapports et surtout quelques 200 lettres dictées en wolof par Lat Dior à ses marabouts secrétaires et transcrites par ceux-ci en arabe. Donc li ngay bëggu di wax nii Lat Dior, lii waxu Lat Dior la. Lettre yu ñu lay woon depuis démb ay waxu Lat Dior la. Depuis démb nag yaa ngi insister di wax yow document bi am nga ko, liiroo ko sax, yaa ngi may laaj page, ñëw nga fi di wax ay waxu Aïcha. Non.
Waa léegi dégg naa la.
Sa micro rek ma ñëw, téye sa micro rek ma ñëw. Ñëw nga fi di jéem a
Liir naa comme liiruma ko, xamoo ci dara, bul wax loolu.
Ñëw fi ak benn site boo xamante ni dafay réfuter yow sa thèse. Donc deuxième fois nga def même erreur bi. Léegi nañ avancer, parce que man du ci loolu ak laaj ak gain booy boobu noonu bu fi nekkoon laa ci bëggoon waxtaanal. C'était même pas dirigé contre toi. Léegi damay wone beneen source, toujours Yoro Boli Diaw, par rapport ak turu yàlla bi. Lan la ñuy wax fii? Les Berbères durent de bonne heure islamiser du moins partiellement les Wolofs. Hein. Au XVe siècle, Cadamosto trouva leur chef observant froidement, il est vrai, la foi musulmane. Madame Cadamosto mooy le premier nappkat, xawma premier conquistador, maanaam benn kii la woon, benn navigateur la woon bu ñëw ci fii Sénégal. Moom nee na buuru wolof yi bu mu fi fekk mu ngi doon pratiquer religion musulmane. Voilà. Après mu ni qu'ils perdirent d'ailleurs bientôt au contact des chrétiens. Maanaam buur yooyu noonu bu ñu tasee ak chrétiens yi, ci seen foi musulman bi ci la commencé wàññeeku. Mu ni cependant la notion d'un Dieu unique, hein, qu'il nommait Yàlla, hein, s'est répandue dans la masse restée païenne. Maanaam ñoom amoon nen benn notion wu Dieu unique boo xamante ni ñu ngi ko tuddee woon Yàlla. Donc Yàlla, c'est du wolof, c'est pas de l'arabe comme ça waa Jaw nu mu ko doon jéem a expliquer. Te loolu am naa ci yeneen preuve, mun nañ dem ci ay dictionnaire ñu xool ndax moo Yàlla bii nii dafa jóge foofu, jógewul foofu. Soo demee ci soninke yi, lan lañ lay wax Yàlla? Ñoom Yàlla en soninke ñu ngi koy wax Allah, ALA. Est-ce que ça veut dire que les Soninké parlent arabe? Non, on peut pas faire ce lien là di jéem a def ay raccourcis. Les dieux suprêmes des Soninké avant qu'ils soient islamisés, c'est Allah. Voilà. Loolu nag war na leen def benn petit tic comme ça ngeen xalaat tamit est-ce que religion yëpp sax amul benn lien. Bref, lii nii nag moo wone waxu Yoro Booli Jaw la, du waxu tubaab. Yoro Booli Jaw, ñëpp xam ne ni ko moom dafa doon dem ci ay géwal ñu koy raconter histoire, mu koy bind ci tubaab. Donc tey yéen ñii di yow mii Fall Ceddo, da nga war a dem lire Yoro Booli Jaw, moo war a nekk yow sa référence.
Voilà, c'est juste un conseil que je te donne. Ba pare, pour conclure, sànq wax na fi tamit way Afrique amuñu woon ay religion di expliquer. Dama koy woon fii benn document boo xamante ni ñaari sommité kémite ñoo ko bind, muy Molefi Kete Asante ak Amamazama. Ñii, c'est des kémites confirmés. Amamazama bii nii moom France la nekk, elle fait partie des chefs kémites dans le monde. Ils ont écrit une encyclopédie des anciennes religions africaines. Et qu'est-ce qu'ils te disent? Ils te donnent déjà la liste de plein d'ethnies et ils te disent que ñoom ñëpp, toutes ces ethnies-là, ils avaient un dieu suprême. Donc moom sànq lu mu fi doon jéem a wax noonu, amul benn base bu mu koy waxee, day wax xalaatam nii nii rek. Et ça sert vraiment à rien de parler avec des gens qui sont impolis en plus, quoi. Voilà, ma daaneel foofu rek pour bañ tey trop parole bi, quoi. Merci.
Léegi kon kooku ngay wax, defe naa ni bon, waa ji ngeen doon waxal moo doon wax ni amul benn ay amuñu woon yàlla quoi, waaye defe naa du wax du man. Defe naa loolu waxuma ko fi. Kon boog su ma déggul wax ji, xam ne dégguma ko. Beneen bi mooy sama question bi dafa réponse bi dafa yomboon te ceddo sax tontu na ko daanaka, donte ñëwul ci réponse bi directement comme ni ma ko bëggee woon. Léegi yow, lecture bi nga yoroon noonu, man mi moom laa jàkkaarloo bi nga koy liir, maa ngi ko jàkkaarloo, moo tax ma laaj la foo toll. Léegi ñi nga xamante ni moom moo di Lat Joor, parce que Kayta dafa toog démb fii mu ni Buur Siin doon na bind, waa dañuy lettre bi lettre Buur Siin la. Ma ne ko ndax Buur Siin doon na bind? Parce que xamaa ne Buur Siin daawul bind. Ndax li tax man la daawul bind mooy kuy bind doo am géwal booy yónni saa yoo soxlaa sa moroomu nit, sa moroomu buur, maanaam doo am ab missionnaire. Géwal yi ñoo nekkoon lettre yi, ñoo doon dem di yóbbu di indi. Bu ñu demee nag ba toll ci bind jëmale Lat Joor, ña doon bindkat yi mooy ñi nekkoon jullit ñi, ña jàngi woon li nga xamante moo di littérature arabe, dem jàng grammaire ba dem jàng nangam sàngam, mooy xaadi yooyu ngeen di wax. Donc Lat Joor dafa jaxasoo woon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jullit ñi, parce que dafa soxla woon jullit ñi, te jullit yi di soxla woon nañ Lat Joor, parce que Lat Joor yoroon na ay soldaar, te ku nekk sa xarit bu amee problème ngeen bokk benn noon. Jullit ñi amoon ak problème ak tubaab bi, Lat Joor amoon problème ak tubaab bi. Kon ñoom seen waxtaan bu juboo day yomb. Donc jullitig Lat Joor amul kenn ku ko mën a confirmer budul ci sa gémmiñ kese. Bu fekkee ni maam Cheikh Ibra Fall la, donte julliwut wóorut, waaye maam Cheikh Ibra Fall ñëpp xam nañ ni tabax na li nga xamante ni moo di ay jàngu jullikaay. Maam Cheikh Ibra Fall bàyyi woon na ay daara. Kon maam Cheikh Ibra Fall donte julliwul wóorul, moom mën nañ ni kii ab jullit la, daawul julli daawul woor. Mais Lat Joor moom amul kenn ku lay génneel benn preuve boo xamante ni da lay wax ni Lat Joor mi jullit la, amul.
Lat Joor jàng na alxuraan.
Nga ni?
Ma laaj la, Lat Joor jàng na alxuraan, waaw wala
Lion. Lion.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Lion.
Non.
Il faut que nga gëstu.
Sama question du loolu. Lat Joor
Joor, est-ce que jàng na alxuraan?
Déglu rek, Lion.
Lat Joor dugg na daara, dugal nañ ko daara parce que ndeyam ak baayam jullit la.
Ndax jàng na alxuraan?
Baayam jullit la.
Loolu laa lay jàng wax, waxuma la wooy waxu daara. Ndax jàng na alxuraan, oui ou non?
Loolu xaw ma ci dara.
Ah, xamoo ci dara. Document bi nga yor noonu, document bi nga yor noonu, xaaral.
Xaw ma ci dara. Léegi man Non,
Wax sa xalaat.
Document bi nga yor noonu.
bul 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 jaxas sama question. Yow jàng
Demal
Wax sa xalaat.
alxuraan di man maa ngi nii jàng naa alxuraan te man nekkatuma jullit. Yow doo ma jàppale may laaj question bu amul xorom bii nii.
Wax sa xalaat.
Loolu yow lay
Wax sa xalaat.
Non, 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 li nga may laaj nii amul sens.
Wax sa xalaat.
Man jàng naa alxuraan mais nekkatuma jullit.
Wax sa xalaat. Kii xamul histoire Lat Joor.
Non, arrête.
Lion.
Léegi
Lion, xamoo Lat Joor de yow. Da nga ko xamul.
de Dama ni sama laaj dama bëgg ngeen tontu ma ci.
Waaw.
Dama wax xam naa histoire bi wala xaw ma ko, dama bëgg ngeen war ma luy affirmer ni Lat Joor mii nii bàyyi na fi benn signe buy wane ni ab jullit la woon, benn signe.
Waaw. Gànkal.
Parce que kilifa la woon boo xamante ni
Gànkal mii doomam.
Xaaral, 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 baal ma, baal ma. Doomi Lat Joor mën naa nekk jullit,
Man ci Lat Joor laay wax.
Waay sa waay Waay déedéet waay, dama ne.
Damay tontu. Waa, mais defal nànk, defal nànk, waa defal nànk, damaa bëgg mu gën a leer.
Sëñ Ceddo, sëñ Ceddo, sëñ Ceddo, may une minute rek. Sëñ Ceddo, may une minute.
Bàyyil ma leeral sama bàyyil ma leeral sama question.
Léegi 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 nag question bi nga laaj, nan la jox misaal, nan la jox dalil bi wane Lat Joor jullit la woon.
Waaw, jox ma dalil, maa lay déglu.
Léegi. Maam Mor Anta Sali mooy waajur. Non, ubbi sa micro, ubbi sa micro bi. Biir micro bi.
Waxal, waxal rek, waxal.
Maam Mor Di gëm nga ne Maam Mor Anta Sali mooy waajuru Sëñ Tuuba, te Maam Mor Anta Sali bokkoon na ci xaadi ji daan atteel Lat Joor, te moom jullit la woon, sariya la daan atte.
Damay am bruit quoi.
Lat Joor taamu ko ñëw di ko atteel. Lat Joor bu nekkul woon jullit, gëmul jullit, lan lay woo Maam Mor Anta Sali mu koy atteel sariya bi lislaam? Ba Maam Mor Anta Sali bi mu génnee àdduna, Ahmadou Coumba Ndaam mi ko jullee, ban ko yóbboo déqale ba pare, ban ñëw bay wax, ñu woo sëñ bi ni ko jigesil, ana Ahmadou Bamba? Ndax Bamba Sall mi ngi ko tudd, ana Ahmadou Bamba? Mu leen maa ngi nii. Ñun ko jigesil, mu dox tuuti daal ni leen waxal maa ngi lay dégg, ndax ay teggin, ndax yenn salaasam comme li wax ne am mbooloo boo ñëwee fa jataa bi am yem fa mu bañ a jéggi, mu ni waxal maa ngi lay dégg. Ka yoroon kàddu gi doon wax, nekkoon kilifa jataa bi jamono jooju noonu, ni ko damaa bëgg bu ñu jugee fii nii ñu dem jaali Lat Joor, ndax sa wóolu la bàyyi la woon. Ñaare ba tam ma sàkku si Lat Joor mu teg la fa mu tegoon sa baay, nga koy atteel si lislaam bi sariya ji, nga ko ci atteel, parce que Lat Joor nekk gi mu nekkul jullit moo tax mu daan taamu ñu koy atteel sariya. Bu nekkul lu jullit di atte woo sariya. Sëñ Tuubaa ni ko dem jaali ko de, ndax sama wóolu baay loolu ma mën naa ko, mais di dem si moom pour may di ko attewal dara, loolu moom jomb naa ko. Am wax yum sa wax ba ñeene ñi ni kii de teraanga ju mel nii ñu dig la ko nga koy bañ, xanaa kii dafa dof. Ñii ne xel mee matul. Mu bind ay ñaari baytam yow tontu ko. Bu nekkul woon ab jullit Lat Joor, ay jullit ñëw duñ ñëw di ko atteel si sariya ma koy nangu. Dalil bi day wan ne jullit la kay li mu nangu ñu koy atteel sariya, mu taamu ñii ne kale atte ma sariya, moo demee ne ab jullit la, ndax bu nekkul leneen lu jullit lam gëmoon loolu lay atteewoo. Te Lat Joor si jullit la judd. Nit ki mën ngaa judd si jullit, sa baay nekkul jullit, nga ne doo jullit, te nga judd si jullit, si jullit.
Mais man Mohamed, loolu yëpp
Yow kay yaa war a indi dalil fan la Lat Joor, fan la Lat Joor tubbe, fan la Lat Joor tubbe nga war a indi.
Fi Lat Joor ñàkk a doone jullit daal la moom la mënta prouver, mais Lat Joor moom ndeyam ak baayam ak i nijaayam ak i doomam ak ñëpp ay jullit lañ, nga bëgg ko seppi moom kese sànni.
Mooy man mii rek sama doom, man a sama
Mais moom nee na yaay Lat Joor, nee na yaay Lat Joor du jullit. Dafa ne yaay Lat Joor du jullit, loolu la wax.
Dama ne Ngoone Latir ab sa mbuumu mbuunun Jaxate ko jur, ab sa mbuunun Jaxate ak Xaadima Jaxate Kala ñoo bokk bàyyi, Njàmme Jaxate leen jur. Xaa loolu leer na. Ab sa mbuunun ab sa Jóob mi ko jur sax Saaxewar Fatma ko jur. Saaxewar Fatma moo tuubi woon ci Maxtaar Ndumbe Jóob. Lat Joor amul fu mu génnee lislaam, du ci ndey du ci baay. Medun Saaxewar Soxna Mbay mi ko jur, Medun Saaxewar mi ko jur kokki la yaroo, Medun Saaxewar, Saaxewar Fatma ko jur. Ay tur lañ lay wax ak i nit. Gànkal mi nga xam ne doomi Lat Joor la, moo jur Fatma, mu jur sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Sëñ bi, ay mbokki Lat Joor ñu ngi ci dëkk bi, nga bëgg ko génnee lislaam ak i sëtam, wala da ngeen di wër ab yonent?
Ñaare bi tax xaar Jóob mi nga xam ne moo nekkoon doomu Lat Joor bi Sëriñ Tuubaa moom la war xaar kaay woo demal wool ma Ibra Fall. Mu woo ko mu ñëw, mu ne ko daan ma defal fii am néeg te mu pare jox ma doom ba ñu defal ko néeg, jël caabi jox ko ko. Néeg boobu noonu see maam Seera Fall defoon, xam ni doomu Lat Joor moo ko wooyu woon. Néeg boobu la Sëriñ Tuubaa génne àdduna, fa la tëdd. Lii ñu la jox lu
Kooku mooy Ablaye Xaar.
Ablaye Xaar moo demoon wooyu woon, moo demoon wooyu maam Seera Fall di ko Sëriñ Tuubaa ne wuyul Sëriñ Tuubaa ku tedd gi, mu ñëw woo ko mu nga defar ma fi am néeg. Lii du ko gën a
Mbaaxaan moo mujj tudd mais Mbaaxaan Mujj tuub tuddul Abdul Xafoor.
Abdul Xafoor.
Ceddo Murid, sànq mbokk mi wàcc muy Kayoor dafa waxoon ci kii nii Kocc Barma Fall moom it bëgg naa foofu nga laajal ma ko de Kocc Barma Fall
Kon de xanaa Lat Joor ab Baay Faal la woon kon.
Sa waay bàyyi naan Lat Joor ndax ab Baay Faal xamaloo ko dara.
ndax jullit la wala du jullit ak nu mu tuddoo.
Ñaare bi dégg naa la tamit léegi nga naan maam Seera Fall daaw du daaw woor donte loolu xaaral xaaral
Ah, sama waa ji.
Lat Joor dama ne Lion
sëñ nga Ceddo ñaare bi yaay naan maam Seera Fall daaw di daaw woor, loolu yow mënoo ko indi dalil, te loolu du débat bi, loolu mënoo ko indi dalil, yow da ngaa dégg rek yow
Lat Joor
Waaw Cheikh
amoo ci benn
Lat Joor Lion.
Te loolu du débat bi.
Lion.
Eh dama ni
Lat Joor Maba Jaxu Ba moo ko jox wirdu Tijaan. Maba Jaxu Ba maanaam o Cheikhu Umarul Fuuti moo ko jox wird. Lat Joor dañ ko dugal ci tarixa Tijaan.
Waa léegi léegi waa léegi léegi wuy ma.
Maxtaar Jóob mi rakkam moo toppi woon Sëñ Tuubaa.
Waa wuy ma, Lat Joor
Waaw.
Xam nga histoire Lat Joor, histoire Lat Joor, yéen ngi ciy wax yéen seen version ngeen ciy wax.
Moo tax nag vous avez intérêt à vous cacher derrière des slogans, parce que bu nga boo ne woon fàng nii taxaw ne Lat Joor du jullit, ay mbokkam dañ lay porter plainte yóbbu la ci yoon de.
Yéen seen version, déglu ma rek, déglu ma rek. Déglu ma rek. Waa déglu ma. Waa déglu ma.
Le lion, ubbil page 100 wu document
Waaw.
Dégguma la.
bi nga yor.
Non, dégguma la, dégguma la.
Le lion, ubbil page 100, page 100 document bi nga yor, page 100, ubbi ko.
Ah.
Yaa ngi ak moom.
Waaw, léegi.
Ubbi ko ñu lire. Non, attends, ubbi ko ñu lire, s'il te plaît.
Page 100 nga wax.
Waaw.
Wax sa xalaat. En attendant mu koy indi, ma nuyu ñëpp rek.
Waaw, ñu ngi lay
Waa ji di wax nii, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Waa ji di wax nii dafa jàngul histoire Sénégal. Xam nga histoire Sénégal boo koy jàng, dem gëstu ji si téere tubaab yi wala yooyu, da ngay juum, ndax tubaab yi yàgguñu fi, 1500 lañ fi ñëw. Kon Yoro Booli Jaw mii nga xam ne ak histoire orale bi nga xam ne géwël yi ñoo ngi la koy wax, loolu moo gën a dëgër histoire bi nga xam ne tubaab yi dañ ko bind, muy archive tubaab yi. Ñaare bi moom jàngul histoire Kajoor, parce que Kajoor bu ko jàngoon, même dammeel yi nga xam ne, parce que Lat Joor yàggul, dammeel yi nga xam ne ñoo jiitu woon Lat Joor, ñu ëpp si ñoom, bu fekkee 33 lañ, 20 yi mën nga wax ne ay jullit lañ. Même ki njëkk a nekk dammeel muy Déthié Fo Ndiogou ak Amari Ngoone Sabel, ay jullit lañ woon. Kocc Barma am na ku fi yéegoon sànq naan Kocc Barma moom moo ma gën a marqué ci histoire. Kocc Barma ci boppam jullit la, ndaxte Kocc Barma moom moo folli Daaw Demba ci nammeelu Kajoor, te bañ koy folli ñoo ngi ko folli jouru Tabaski ba ñuy julli ba pare la ñu diisoo ngir xool nan lañ ko follee. Kon kooku jullit la woon. Lat Joor mii muy wax nii jullit la woon, jullit gu wér goo xam ne ba mu xaree, ba mu defee sax xaree Samba Sadio ba pare, da cee am problème ak sëñ bu mag bi ngir jaam yañ ca jàppee woon, te sëñ bi mag bi ne leen delloo leen ko ngir li ngeen doon def du ab jihaad. Ndax koo xam ne nekkul jullit dana gëm jihaad ak lu dul jihaad? Kon ñoom lu ñu war a def.
Maysa, baal ma sax ma Leneen. Ba Lat Joor, gis nga bagaasi xare Samba Sadio yooyu, rakkam bi ñuy wax Maxtaar Jóob, keroog ba mu toppisee sëñ Tubaa ba sëñ Tubaa nangul ko ak njébbalam, li mu ko jëkk a wax mooy loo jële woon xare Samba Sadio na nga ko delloo.
Na nga ko delloo.
Lat Joor ba mu ñëwee fekk sëñ Tubaa deqale bi muy waaj a dem di xare ji, bi ko sëriñ bi ne dama bëggoon nga def ni sa mbokk mi di Maxtaar Jóob, mooy lépp loo xam ne mbiri àddina la nga wàcc ko, ndax nguur gii ngay gis muy ñëw mënoo koo dékk ak sa ñaari loxo, te sun borom dogal na ko ba noppi. Dane ko maanaam ku mel ni man day benn yoon rek ma daal di delloo kàddu gi yomb ci man, ndax sama kàddu rëcc na ma ba noppi. Waaye daal ne ko ñaar laa bëggoon nga dimbalee ma ko, mooy loo xam ne bu ma faatoo ñu sàngee ma ko, ak ñaan gu may jéggaloo sama borom. Te ñaar yëpp sëñ Tuubaa jox na sëñ bi mbubbam la ko jox, ak ñaan goo xam ne daf koo digal pour mu koy jéggaloo boromam. Xanaa kay lii doy na, te lii sëriñ Basiiru bind na ko ci Minanul
Loolu kay Sëriñ Basiiru Mbàkke moo ko bind si Minanul Baaqil Xadim, muy téere bu wér boo xam ne ñëpp ñoo ngi ko amee. Ñaareel bi li ma ciy teg mooy moom ci boppam dafa war a dem jàng histoire Sénégal ak histoire olof bi nga xam ne moo ngi koy mbubboowoo. Xaw ma dafay mbubboowee ceddo, xaw ma olof lay mbubboowee. Olof xamoon na kan mooy Yàlla benn. Ñaareel bi dama ko dégg mu ne olof musul gëm ne Yàlla yónni na. Olof yi gëmoon nañ ne Yàlla yónni na.
Mais ni ngeen def sama copain tamit métti na ma de.
Lu jiitu islam di ñëw.
Ni ngeen def la ni ngeen def la Lion métti na ma trop nag.
Lu jiitu islam di ñëw.
Sama copain ni ngeen ko def métti na ma de.
Defuñu fi dara, dara la ñuy defagul dara. Man kay damay ni bàyyi
Xaaral ma terminer fii, xaaral ma terminer fii Mouhamed.
Non dal yi Da preuve yi ngeen ko indi damaa métti quoi.
Damaa bëgg a daw.
Mohamed, sa waa ji taxawul ci dara de.
Lu jiitu islam di ñëw, olof yi xamoon nañ lan mooy Moussa, bañ koy woowee njàmme, bañ koy woowee njàmme. Lu jiitu islam di ñëw, olof yi xamoon nañ kan mooy yonent Yàlla Ibrahima, ñu koy woowee ngàtte. Ngàtte moo wax moo tax moo waral Tabaski bi, moo tax boo tuddee Ibrahima ñu lay woowee Ibu Ngàtte.
Ak Paate ak Birima.
Moo waral Tabaski bii nii sax, boo xoolee tur wi ci boppam jëlewuñu ko ci arab jële boo, parce que boo demee ci français yi dañuy wax fête des moutons, nga dem ci arab yi dañuy wax xiit Aïdul Adha, mooy fête bi nga xam ne dañ ciy gàttal. Mais olof da ko wutal turu boppam muy Tabaski. Muy lan? Lii kat dafa tëb aski. Démb rek maa ngi ko doon laajaat sa Souleymane, sëñ Souleymane Niang.
Maanaam dafa neex ba nga xam ne day tëb aske, muy ay tur yoo xam ne xamante nañ ko. Kon xam nañ ne Yàlla day yónnee, te loolu Yàlla moo ñu ko wax. Yàlla moo ñu wax ne comme boo demee si koor, olof yi tur yuñ ko amal sax, boo demee ci arab yi amuñu ko, muy xëdd. Li ci mel ne comme tur yi nga xam ne moom moo ci aju koor, korité, nga xam ne bu fekkente ne arab bi da lay wax aidul fatri, ñun tur yi ñu ko wutal amaluñ ko. Loolu moo lay wan ne Europe yi xamoon nañ luy koor lu jiitu lislaam. Kon olof yi mës nañ gëm ne Yàlla day yónni, wante nag Yàlla bu yónnee loolu day dem ba jamono dafay raaf. Kon li nga xam ne moom moo daloon ci arab yi ba Yàlla yónnee yonente Yàlla Ibrahima, yonente Yàlla Ismaila, mu dem ba si mujjanti li mu raaf. Xamoon nañ aj, xamoon nañ nangam, mais nañ ko doon defee baaxul ba Yàlla yónni waat si ñoom yonente Yàlla Muhammad. Loolu moo daloon olof yi ci Égypte ba ñëwee fii, parce que lu bari ñoom dafa raafoon. Bañ demee ba gis ne islam kat ba mu ñëwee, jikko yiñ ci gis ak lañ ci gis ci ay mbaax mbaax dafa méngoo ak lañu xamoon démb, ñu daal di accepter islam. Mënoo génne benn histoire yow benn histoire olof boo xam ne amul woon sans islam, amul. Mënoo ko génne fii ci Sénégal, amul, parce que l'islam moo fi dugg mille te jamono jooju muy 10e 11e siècle bi, te jamono jooju daanaka daawuñu bind. Ñu bindal mooy almoravitouni ak arab yi, ñoom ñoo bind. Kon olof yi xamoon nañ li ngay wax ni yépp, xamoon nañ ne Yàlla day yónnee, xamoon nañ ne Yàlla yónnee na, xamoon nañ ne nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waaw, man foofu laay tënkee.
Cheikh bi ma laaj Ma am lu ma la laaj balaa ngay
Maa ngi maa ngi tuub tey jéggalu bu baax.
Jërëjëf Maysa Jërëjëf.
Balaa ngay wàcc ma am lu ma la laaj. Balaa ngay wàcc ma am lu ma la laaj. Sànq Kayor dafa wax ba cité kii nii Kocc Barma, boole ko ci référence am ni mu waxee nag, comme quoi que Kocc Barma nekkutoon jullit. Ma bëggoon a xam ndax Kocc Barma moom jullit la woon ak lan mooy dëgg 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 turam.
Ah, Kocc Barma moo ngi tuddoon Maxuruja. Wala laajoo ma man.
Yow la laaj bi.
Waaw, Kocc Barma moo ngi tuddoon Maxuruja, Maxuruja la tuddoon. Maxuruja Fall la tuddoon.
Jullit la woon wala nekkutoon jullit?
Jullit la woon, ndax liy waral jullitam, boo demee ci histoire Daaw Demba, ba mu sonalee waa Kajoor, ba mu sonalee waa Kajoor ci teg leen loo xam ne attanuñu ko, dañoo def ne Kocc Barma, comme que yow yaa ko dimbali woon ba mu falu, yow yaa ñu mën a dimbaliwaat ba ñu folli ko. Léegi ngir ñu folli ko, dañoo diisoo ci jouru Tabaski lañ doon diisoo, parce que Kocc Barma da leen a tere woon ñuy dajaloo. Léegi pour ñu mën a dajaloo nag, maanaam da faaw mu tombé jour boo xam ne mënut a ñàkk ñu dajaloo ci, mu li ci mel ne ay Tabaski, ay Korité. Moo tax jouru Tabaski lañ dajaloo diisoo si ngir xool niñ ko follee. Si lañ ko defee coup d'état, folli ko, ñu génne ko mu daw dem Waalo, muy Daaw Demba. Yaakaar naa xam ngeen ko bu baax. Mais lu jiitu lool sax, maanaam lu jiitu loolu, dammeel ki njëkk a nekk dammeel laa la wax, jullit la woon. Même Njaajaan Njaay jullit la woon, Gédoo Get, ñoom ñëpp ay jullit lañ woon. C'est que ñoom dañuy jaawale ñaar, muy ab njullit akum sëriñ. Sénégal dafa am nu mu bindee woon, muy ay communauté yoo xam ne ñoo fi nekkoon. Ñii ay sëriñ lañ woon, ñii dañoo toppoon wàllu nguur. Seen jaam yi ñu leen doon woowee ceddo, ñoom ñu nekk ci wàllu nguur gi. Ñooñ nag boo leen ràññeewul, parce que xeex yi nga xam ne da daan am si diggante sëriñ si ak ceddo yi, kenn musul wax diggante sëriñ si ak kémit yi wala sëriñ si, jullit yi ak ceddo yi. Déedéet, xeex yooyu musuñu ko tuddee noonu. Niñ ko daan tuddee mooy xeex am na si diggante sëriñ si ak ceddo yi, parce que dafa amoon groupe boo xam ne ay sëriñ lañ woon. Ñooñu ñoom ñoo féete woon jàngale alxuraan ak jàngale ak li nga xam ne moom mooy wàllu àtte. Ñee ñoo féete woon nguur gi, mais ñi féete woon nguur gi des fois dañ daan siis sëriñ si, parce que sëriñ si dañ daan am mbooloo. Te xam nga ne ab aji ku yor nguur, ki yor mbooloo daf koy tiital. Moo tax toujours ñu daan am problème seen diggante, comme ni nga xam ne amee noo ko woon si diggante Amari Ndeela Kumba ak si Malamine Sarr. Léegi nag moom mii di wax nii, boo ko confirmé woon ne comme fii laay daanele, boo ko waxoon ne boo ko waxoon ne
Maysa nag xam nga Maysa nag xam nga histoire réew mi yow.
Maa ngi ciy foram tuuti.
Tey macha Allah.
Maysa Déet yow nii yow kay del ñëw.
Tey jii boo ko waxoon.
Sànq yaa ngi doon wax ci yaa ngi doon wax ci tur yi que ne
Maysa ma dolli leen tuuti
Waaye Maysa bi teral Maysa bi teral leen ko, waaye yéen jullit teral leen Maysa, waaye yéen jullit nag, yéen jullit du ngeen teral Maysa.
sunu maam yi xamoon nañu ay Moussa ak Ibrahima.
Maysa, li ma la ciy dollil tuuti rek mooy réew mi ci boppam, ñi nga xam ne dañoo jóg fan yi di wootewu ay ceddoo ki cëmit ak yooyu, Maanaam boo xoolee lu bon li nga xam ne moom la ñuy gis ci réew mi yëpp, dañ koo jël bëgg ko këpp jàmbur yi, ñi ñun ñoo baax, ñëpp a bon.
Maysa.
Njaam amu fi woon, tubaab yee ñu ko fi andil. Ceddo yi nangam ak ceddo yi ak sëriñ si dañ daan jote ci seen diggante, ndax gis nga saa bu lu bees amee rek day indi jafe-jafe ci société bi nam tëddee woon. Boo delloo ci islaam bi mu duggee Makka ci yont Yàlla Muhammad, jaahiliye bi mu fi fekkoon ak tëralin wa nga xam ne moom la fi fekkoon, ak ku mel ni Bilaal tey mu doonub jaam sañ a jóg ne ashhadu an la ilaha illa Allah, te bu ko defee am dignité boo xam ne ci kanamu Yàlla mook ñëpp a yem, bañ koy xeex ak di ko bañ. Boobu dañ bëggoon intérêt yi ak société bi tëralin wi jalgatiku, loolu lañ doon bañ. Sëriñ si itam bi lislaam doxee ba ñëw ci seeni loxo fii ci penku, ñëw ci ñun, ceddo yi dañ daan def li ñuy wax ay abus. Léeg-léeg dañ daan jëfandiku ci nit ñi noo xam ne la Yàlla xam doy na. Boo demee Ndukumaan fekk fa ku ñuy wax bëlëb, koo xam ne yow sëñ bi ku amub séet yaa ko koy jëkka num tuddati. Xam nga loolu teguwut fenn. Am na ci daaw demba mii may sa wax pareil, daaw demba daanaka moom sëñ bi mooy loolu. Boo demee ci yeneen dëkk yi yëpp da nga fa fekk ay buur yoo xam ne bu ñuy nettali histoire dañu koy tëb, parce que histoire noonu la demee. Boo bëggee nettali tem rafet, daanaka yu bari da nga ko jéggat. Léegi nag loolu l'islam ji bi mu fi ñëwee, ñëw ku mel ni Maxtaar Ndumbe tey boo xoolee waa Kokki ay jàmbaar lañu woon, ay xeexkat lañu woon. Ñoom sax ñoo ngemb Lat Joor. Nit ñi dañu fàtt ne damel yi Faal lañu santoon, Lat Joor Jóob la sant, Ngoone Latiir miy ndeyam moo waroon a falu. Am ku ne ana damel ma nga ca ngéwél ga daal di léttu, mënuma koo dégg. Taxawaay boobu nag nga xam ne moo tax Lat Joor jot ci nguuru Kajoor gi, taxawaay boobu sëriñ si waa Kokki ñoo ko def. Tubaab yii ñuy wax itam bi Kokki am nañu ay sëriñu Kokki yu ñu sànki, am nañu ay sëriñ yu ñu amal jafe-jafe, Cheikh Omarul Fuuti yu keneen ak keneen ak keneen. Mais c'est ça l'histoire de notre pays. Léegi nag am na ci lu baax, am na ci lu bon, et il faut le reconnaître. Li bon mooy complexe tubaab wala nga complexe ab naar. Nit ñi dañoo jàpp ne ñun diiney jàmbur lañu yor. Diiney l'islam amul paternité arabe wala chinois wala japonais. Diine ji Yàlla ci boppam mooy wax ne diineem la, diinullah. Diine ji Yàllaa ko moom, joxu ko kenn, abalu ko kenn, lebaliwu ko kenn, jaarale ko ci yonent bi pour être conséquent. Wama arsalnaaka illa bi lisaani qawmihi. Yàlla bu jëloon ab chinois yónni ko ca biir arab ya, seen waxtaan du sotti. Moo tax mu yónni ab arab ni ñoom. Kookee nag ba mu indee leetar bi ba joxe ko, képp koo xam ne Yàlla dogal na ngay ajam wala ku verte wala ku jaune, boo jotee ci bataaxal bi da ngay jàpp ne bii bataaxal maa ko moom. Tey jii ab jullit xaqan mooy koo xam ne daa jàpp ne bu ñëpp geddoon lislaam ba mu des moom képp du tee lislaam di dox. Jullit bu ne daa war a jàpp ne diine jii moom bi ko Yàlla di wàccee man maa tax man képp, te wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati fardan. Loolu rek jullit bu ko jàng ci Alxuraan war ngaa xam ne Yàlla du wéet ak yow di woo ab chinois wala ab japonais wala ab arabe wala keneen. Yow képp lay doon ak moom, te moom lim bëgg ci yow bu boobaa du la ko laaj naan la ay wuy ay lii ay laa ay li ngay expliquer ak ay sunu maam yeeg nangam. Sun maam yi dee nañ ba sax seen yax ya muus, maam yi ñeneen ñëpp dee nañ ba seen yax ya muus. Li tax ñuy siyaare yii bàmmeel, di romb yii bàmmeel ak di tabax immeuble ci kaw yii bàmmeel ak di jaarale tali ci yii bàmmeel, loolu kenn ku ne la nga def moo tax ñu di ko def. Loolu mooy àddina, noonu lay doxee. Esclavage naka jekk rapport de force la ci biir nit ñi. Loo xam ne nag su loolu Yàlla amul benn société ci àddina bu amul rapport de force, amul. Tey jii loolu la ñu tuddee géopolitique di ko jàngat. Xanaa tey jii naqar bi gën a métti tey mooy lii nga xam ne tey Israël mi ngi koy def Palestine, génocide en direct, ñëpp di ko seetaan. Te yéen ñi fi ne naan sun maam ya jàppoon nañ ay jaam, gisuñu ngeen laxasaayu jël avion dem Palestine taxaw défendre ay nit, jël reyanteeg ñoom parce que dañuy toroxal yeneen nit ak leneen ak leneen ak leneen, parce que nit nit la, on a tous la même dignité humaine. Mais yéen da ngeen di jàpp ñii di condamné ñaan ñii nii naa. Tey arab yi gën a sonn ci àddina, te l'islam ji arab yi ci gën a tuuti, ils sont que 300 millions sur 2 milliards. Kon 1 milliard 700 boobu may wax ne xanaa da ngeen a jàpp ne ñoom dañoo dof. Waaw, maanaam lu tax yéen rek ngeen bëgg a yeewu nit ñi dof? Man loolu laa bëgg comprendre fan lañ ko teg. Yéen sept sénégalais ngeen, sept sénégalais sur 18 millions de sénégalais yi ngeen ne 16 yi ay dof lañ.
Parce que dañoo fekk 300 millions personnes ñuy jaamu dara, 2 milliards dof wàll si. Loolu c'est des proportions yoo xam ne xel nanguwu ko, xel nanguwu ko. Arab yi amoon nañu diine, amoon nañ ay yàlla, 300 et quelques yàlla ñoo nekkoon ci Kaaba ga. 300 yooyu yëpp, benn yàlla bi Allahu subhanahu wa taala moo tax yonent bi ubbi Kaaba gi, sànni yàlla yooyu ca biti, mooy yàllay arab yi. Tradition arabe mooy ñoom li ñuy wax jahiliyatul ula. Pour yéen ñi mu intéressé sax, ngeen jàpp ne arabe yi aussi, vous n'avez pas les mêmes problèmes, vous avez les mêmes problèmes. Am na benn site archéologique actuellement bu am Saoudi bu ñuy wax jahiliyatul ula. Boo fa demee, ak ay français la ñuy liggéeyal ñoom pour gëstuwaat seeni cosaan ak seeni tradition yi nga xam ne avant l'islam la, parce que ñoom jàpp nañ ne l'islam du cosaan, du aaday kenn. Déjà arabe yi, yéen lii ngeen di wax nii rek, arabe yi ci boppam réglé nañ problème, parce que arabe yaa ngi wër seeni cosaan, mooy li ñuy wax ak jahiliyatul ula. Yaa ngi dégg, Perse yi, c'était des mazdéens. Boo gisee Perse yi sax, au contraire, Perse yi looloo tax arabe yi bañ leen, parce que Perse yi ñoom ñoo leen indiloon mazdéisme, moo tax ñu bañ leen, parce que dañ ne ñoom ñoo leen dugalaat ci kéefër. Mais arabe yi, ils sont passés par diine, kéefër, diine, kéefër, diine, kéefër, parce que Ibrahima ma fa def Kaaba gi jullit la woon. Ba mu fa jógee, les gens sont passés à autre chose. Bi ñu nekkee Égypte, yonent Yàlla Yuusufa nekk fa, boo waaw ba coow am fa ba mu ne inni hafizun alimu, ñu jox ko le ministère de l'économie, mu gérer réew mi. Bi mu fi jógee, bi ñu demaatee deux trois fois, mais l'Égypte est retombée encore ci polythéisme. Looloo tax ñoom Yàlla bàyyi leen, ñu def leen ay jaam, ñoom yahud ya fa nekkoon, ñu sonnaat fa, sonnaat fa, sonnaat fa, ba yonent Yàlla Moussa ñëw jëlewaat leen fa, yóbbu leen, Yàlla xettaliwaat leen. C'est comme ça que avance le monde. Léegi nag toog fi di jooy ñii diine jàmbur, dañuy wëri sunu diine, nangam ak nangam, yooyu affaire yambar la. Arab yi moomuñu l'islam, l'islam ñëpp ko bokk, ku ci bëgg jëlal sa wàll, voilà.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh.
Salaamaaleykum.
Barakallah fiik. Mohamed, man de maa ngi doon bëgg a commentaire sax di remercier Cheikh
Léegi am na débat bi yëpp après léegi daa fi 4 heures Sénégal, su ma juumul man maa ngi fi midi waaje ma xool 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, daa fi 15 minutes yooyu rek lañ wax la Aliou waxoon, Aliou Ka.
Fii waaw, fii 14 minutes moo ci des bu dee 16 heures la ñuy
Ki ma ko waaw moom du jullit nag, tur bee ma jaaxaloon, mais du jullit. Xaw ma jullit la, xaw ma yéefa daal, waaye ki ma wax ne ma du jullit.
Waaw, donc
Mohamed.
Xanaa ma jël 2 minutes rek wax ta wàcc.
Donc c'est léegi wax yi tamit nañ koy wodd comme ni ko ñoom ceddo woddee rek, ñu njëkk a wax ni ñu ko woddee ak yooyu, xam benn problème du am ma si baaxaale.
Maa ngi
Bu dee ceddo boo xam ne moom dafa xamadi, dafa réew, ko wax mën ngeen a jàkkaarloo mu dem ku mel ni Fall moom.
Non.
Gis musuma ko gis muy saaga te laaj bi tamit jàmm la si wax, kon ñooñu moom nañ wax ñoom ci respect rek.
Non, man paa yi moom awma leen nooy wax ak moom. Paa yi moom la ma koy wax comme ça panel damay bàyyi mu sedd quoi, mais fenn fu ma ko fekk damay wut si xoromu Kaolack gi, amul problème. Mais maam, ce qui me réjouit mooy gars yi seen làmmiñ gi jox TikTok bi yëpp, suñu maam yi, suñu maam maa li ñu xam ne maa li si seen maam yi sax ñun ñoo ñu koy nettali, ñun jullit ñoo ñu koy wax. Maam da ngay seet lii, maanaam mus ngaa dégg ba nga nekkee Mohamed, damay laaj ñu ne espagnol yëpp di déglu, mus ngeen a dégg ab ceddo ne ceddo bi di wax lii ñuy wax ni? Mus ngeen ko dégg si benn ceddo yéen? Mus ngeen ko mos a dégg? Billaahi wallaahi, ma loo ma laaj ma jox la ko, amul kenn musu ko wax, xamuñu ko sax ñoom daal. Li sama benn magom taal bi di wax naan gaa yi, gaa yi, waaye koo ne gaa yi, ana gaa yi, du la wax gaa yi mooy maam yi rek. Koo ne kuy maam yi, mënu la wax si maam yi dara, xamuñu ko. Ay jaahil yu taxaw si TikTok bi, ñetti ñebe si cin bëgg ñoo tànkal li ñu fi xam as tuut sax, ñun ñoo koy nettali. Ñun da ngay seet lii, maam, da ngay seet lii. Yow kay, yow bu dee da nga wax ay maam yi, maam yi, maam yi, nga mu ñëw tegal dara si kaw taabal ji, wax ñu maam yi, maam yi gën a jege kay Lat Joor sax si gën si ñi gën a jege la bokk. Waaye xool ñu andil la ba andil la maami Lat Joor, wax la si diine islam la nekkoon, ay maamam, wax la ay dammel yoo xam ne avant Lat Joor lañ. Maanaam saa yi mag du caaxaan. Nekk leen ay nit, bu ngeen ñu woo si maam yi, teg leen lii si taabu ji, wax ñu ko, wala bu ngeen daa am yeneen maam yu bokk ak ñii, wax leen ñu ko, ñu xam ko. Tappale moo maam mag du tappale baaxul. Mus ngeen a dégg si TikTok bi benn ceddo bu affiché maam di wax si moom? Amu ci, amul. Ah, kenn musu taf maam di wax si moom. Ma li ma fi dégg de si Lat Joor, musuma koo xam, musuma kaa xam. Xam naa ne daal ba maam Anta Sali wàccee, woo nañ Sëñ Tuubaa di ko wax kaay nekk bi maam Anta Sali nekkoon, mu bind leen xaaloor yarkan, wax leen moom position am ne moom ay jege buur rek, ay avantage yooyu ñoro ko. Waaw, kon maanaam maam lii rek maam exemple bu parfait la boo xam ne tappalekat yi ñetti indien yi ne ci TikTok bi lii sax mënuñu ko wax, lii muy xamuñu ko, ñoom xamuñu ko. Bëgg ñoo tànkal ko sa mën la gaa yi, gaa yi, ana gaa yi, nga naan gaa yi rek, ana gaa yi rek, ana gaa yi, wax leen ñu gaa yi. Tappale baaxul, maa ngi tuub te wàcc.
Tappale rek.
Mohamed, waa ji Aliou Kaka la de, du Kade, Kaka la, Kaka. Bu ko jox sama sant bi waay.
Ah, man Aliou Ka laa def de, ama Kaka la xaw ma, baa ma bind ko nii Aliou Ka rek.
Bu ko def, bu ko jox sama sant bi.
Aliou Kaka.
Man de may sa laa
Moom 16 heures la waxoon ne 16 heures léegi mu jot, man maa ngi wax kii góor gi nii naa ko pour abal ma ko bisa mu ñëw.
En tout cas am na solo.
May sa laa bëggoon a laaj waaye dafa mel ne war naa ko mën a laaj wax sa xalaat de.
Ah Jamel, ma leeral benn point bi rek pour Fall xam na xëy na mu bañ ko waxaat feneen.
Bonjour à tous.
Maanaam
Vous m'avez manqué.
Kayor, déglul mu ñëw, voilà.
Kayar maa la wàcce, soo demee mën na am respect, jëleen xaadimu xaar, boo demee mën a am respect bi nit ñi tamit, jég nga jéggal nit ñi, boobaa ñu lonk la nga yëg. Moo ñëw tax nit ñi ay xar lañ ba pare tontu
Est-ce que est-ce que xamoon na yéeg man damaa yaakaar xamul woon dafa yéeg moo tax. Xam nga parfois nga yéeg fekk yaa ngi wax feneen, man pour ma loolu moo ko kii woon. Ok, léegi ma dolli lii, c'est Mouhamed sa xarit bi Fall, te sama muy sama xarit man mi ma na leer. Léegi li ma koy delloo moom mooy wax bi nga xam ne démb ak tey répété na ko fi ñaari yoon, mooy que dëgg la seen maam yi daan nañoo jaay jaam, mais bu njëkk ba daawuñu koon def, kon dafa am ku leen ko andil. Loolu moom Fall, wax ji ba ma ko déggee am na 2 at. Kii moom ki ka njëkkoon wax gelawaar ak nit ku ñuul bi ma leen défier débat si loolu ba léegi ñoom ñëpp si dañoo rasu. Yow mi yaay troisième fu ko waxati. Dama bëgg rek wax boobu nga delloowaat ko fi nga ko jëlee, nga xam ne wax boobu mënoo ko andil benn lay. Te buñ delloo ci histoire, contraire bi lay wax. Buñ delloo ci histoire, lu ko dalee Égypte ba Afrique ba suñu yoonu Yàlla ji, maanaam nit ku ñuul moo mës a jaay morom nit ku ñuulam. Nit ku ñuul moo mës a jaay morom nit ku ñuulam. Moo nit ku ñuul ki moo doon jaay tubaab, moo doon jaay arab, moom moo doon jaay morom nit ku ñuulam. Nii la àdduna mës a tikki tënkee. Buñ demee ba nga xam ne tubaab yi wala arab yi dem nañ ba am doole, bu ñëwaatee dañoo dawaat dal ne comme yéen am ngeen capacité, yéen a doon jaay nit ñi, léegi jaay lañu seen bopp. Ñu ne waaw, toog léegi, toog leen xaar ñu campel leen, toog leen nii, ñu dem jàpp seen i morom nit ku ñuul, ñoo jaay leen ko tubaab yi wala jaay ko arab yi. Nii la àdduna demee Fall. Xoolal, dama lay bañ a joxaale kii yi pour, mais juste dama lay dànkaaf rek pour nga bañ cee sori. Maanaam historien bi nettali li, xam nga bu lan la wax, nee na yéen ñiy wax lii juste complexité, nee na par complexité d'infériorité moo leen jàpp ngeen bëgg a changer histoire ngir bëgg a lan lañ koy waxatee, discrimination, ni ñu koy waxee discrimination. Ku ma mën a dimbali si yaakaar naa wolof te français tam noonu la koy waxee.
Discrimination.
Discrimination.
Noonu lay waxee.
Discrimination.
Voilà, kon jaar ah, kon kay benn moo la ak espagnol. Maanaam nee na loolu moom moo leen jàpp ba tey ngeen di bëgg a def, ngeen di bëgg a wax genre wax yi. Daf ko tàmbale ci Égypte ba si yoonu Yàlla ba tubaab yi, jamono yu maam yi doon jaay seen maam yi ñu doon jàpp, dem jàpp arab yi di leen jaay, dem nañ jàpp leen force, ñëw andi leen, liggéey leen far force, def leen seen i jàmm. Jigewaat foofu dem jàpp tubaab yi, def leen jaay leen ba pare, def leen far force di leen liggéeyloo. Bu ñu demee ba àdduna changé, maanaam renversement de situation bu mu amee encore, tubaab yi ak arab yi bu ñu ñëwee dañoo campé wu seen maam yi ne wala léegi toog leen, am ngeen xaalis, ñu ne waaw, aywa toog leen noonu. Ñu dem jàpp fenn faal ne ko am faala ngi ni paala amul tul njëriñ Afrique, yóbbu leen. Nii la demee, ñu jox ko 10 dërëm wala 100 francs, c'est point. Xolo milliardaire ne yaa mën a sos, waaye yéen moom bu leen boo leen nekkee si suuf mën ngeen bind lu leen.
Waa Thierno.
Waaye Keita Moom.
waaw. Yow kii Kayta.
Waaw.
Kayta. Xam nga yow yaa fi toog toujours ne yow lépp loo wax da ngay indi li nga xam moo di ay preuve.
Ah bien sûr.
Léegi bala nga bala nga voilà, léegi bala nga indi preuve bi, dama lay bëgg a laaj: xam nga Égypte ñaata dynastie la amoon?
Man kay nit ñi xam
War nga koo xam déjà.
Ñàkk a xam, ñàkk xoolal, non seulement xam naa ñaata dynastie, mais képp ku mës a, maanaam ñi jaar Égypte yëpp xam naa leen, roi yi fa jaar yëpp xam naa leen.
Non, laaju ma la loi yi, dama la laaj dynastie yi rek laa la.
Waaw.
Voilà, léegi ñaata dynastie ñoo nekkoon Égypte, ñoo am Égypte?
De man de Fall moom, man moom su ma bëggee wax si Égypte moom débat lay doon.
Non, du débat, damay laaj ci li nga wax rek.
Ah déedéet.
Xam nga li ngay wax nii moo yaa wax ba ni Égypte Non, yow daa wax, non, Kayta, yow yaa wax Égypte dañ doon jàpp ay jaam.
Bu dul débat kay man bu dul débat du ma wax.
Par rapport ak esclavage en
Léegi man
Les lions.
Non, ay wax sa xalaat, bu ko andil source, wax sa xalaat lii laay bañ.
xam nga léegi yéen xam nga lan moo en fait
Bu ko andil benn source, wax sa xalaat.
Bu ko andil benn wax benn, bu ko andil benn source ngir Yàlla rek.
Su ma ubbee sama gémmiñ gi rek du ngeen mën a noppi, loolu moo ma jaaxal.
Waaw, xaaral, xaaral, dinañ noppi, dinañ noppi. Non, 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 dafa am lu may dànkaafu.
Pourtant dama leen déglu.
Waaw xaaral.
Dafa am lu ma lay laaj Keita, xaaral.
Dinaa la may, waaw, dinaa la ko may, dinaa la ko may. Déglu rek, wax sa xalaat rek laa bëgg a wax, maanaam wax sa xalaat. Yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne xam ngeen Keita, ngir Yàlla, man su ma bu ñuy wax ak ceddo yi, seen source yëpp garde leen ko ba ceddo bu xam ne moom, comme ñoom dañoo am xam-xam ba génne ci l'islam. Léegi bu ñu ñëwee ñoom nañu teg, ñu teg leen ci biir panel bi, ne leen aywa léegi débat lay wax, andi source ba ñëpp xam ne ñii xamuñu dara, amuñu benn argument. Bu ko defee nag ñu taal caméra wala leen li nga wax.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.